بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ñoo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njëggal, di ko ñaan musal suñu ay bakkan ak suñu ñaawteefi jëf. Di seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, moom rek moom moo yeyoo ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Di seere ne moom moo yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Di seere ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla la mu wax loola rek kay dëgg, ba lu wuuteeg waxam ak neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fa mu jaaroon, tànnoon ko, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla la, wala ci wàllu wu mu doon ci diine ji, loola rekk di njub, ba bépp yoon bu wuuteeg aw yoonam rekk ak réer la. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy la ñuy sos gannaawam, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tuddee diine, te moom xamu ko woon, jàngalewu ko woon, bàyyi ko fi woon. Loolu la ñuy tuddee bidaa, di ñuy sos. Nee na ak réer la, te sawara la yóbbu boroomam, yal nañ ci Yàlla musal. Di dellu si téere bi di Fadlul Islam, di Cheikh al Islam al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Téere bi di wax ci ngëneeli lislaam, ngëneel yi nga xam ne diine ju màgg ji làmboo na ko. Ñu taxawoon ca ci buntu bi mu wax baabun, wala nga ne baabu qawlillahi taala: fa aqim wajhaka liddiini xanifa. Ci bunt bi dinañu gis ne indi na si ay laayaat ak i axaadiis yu xaw a takku. Dinañ ci taxaw insha Allahu taala ci lu xaj ci waxtu wi. Laaya jëm sa jiital di ayatu Ruum, Borom bi tabaraka wa taala wax ni: fa aqim wajhaka liddiini xanifa fitrat Allahi allati fatara annaasa alayha, la tabdila li xalqi llah, dalika addiinu alqayyim, walakinna akthara annaasi la yaclamuun. Laaya ji la borom téere bi jiital, Borom bi tabaraka wa taala di si digal yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko adressé ak ndigal. Te waxoon nañ ne bépp ndigal bu Yàlla subhanahu wa taala digal yonente bi rek sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mboolem xeet wi la ko digal, lu dul loo xam ne teg si ñëw na di wane ne lii ak jagleem la, kenn bokk seeg moom, lu ñuy tuddee xasaais. Bu dul loola, lu Yàlla digal yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam, jàppal ne yow lañ ko digal, yow jullit bi. Lu Yàlla adressé yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere bi rek, yow lay waxal, yow jullit bi. Comme Yàlla bu waxee fa aqim wajhaka liddiini xanifa, jàppee ko sa bopp. Lan la Yàlla subhanahu wa taala digle ci laaya ji? Yàlla subhanahu wa taala dafa digle ñu taxawal jublu ci moom, moom Yàlla subhanahu wa taala, jubal sunu xar kanam jublu ci moom, moom Yàlla subhanahu wa taala, ñeel diine ji, li diini xanifa, diine ji nga xam ne mooy alxanifiyatu samxa, comme niñ ko rombee woon, muy diine tawxiid, diine ju jeng ci bokkaale, jub xocc ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala, maanaam bàyyi mboolem luy bokkaale, jub xocc ci wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala, ne coow ci yoon woowa. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala digle, te loolu moo di lislaam, loolu moo di diine lislaam. Kon ci ngay gisee rapport bi am Laay ji rapport gi mu am ak téere bi, fadlul islam, diine jooju la Yàlla subhanahu wa taala digle ne nañ ci taxaw tem, fa aqim wajhaka liddiini xanifa. Loolu moo doon yoonu Ibrahim alayhi salaam, comme ni mu ñëwee insha Allah ci laayat yi di ñëw. Yàlla digal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kadalik na jaar ci yoon woowa, digal mbooleem jullit ñi nañu jaar ci yoon woowa, loolu dinañ ci ñëw. Kon fa aqim wajhaka liddiini xanifa, mu ne fitrat Allah, loola day mooy mbindum Yàlla mi nga xam ne mooy cosaan, mbindum Yàlla mi nga xam ne moo di cosaan ci doomu aadama bi, te mooy mu wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala, allati fatara annaasa alayha, noona la Yàlla subhanahu wa taala moo ñaale nit ñi. Kenn ku nekk danga juddu set wecc, dara raxu la, nga set wecc ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala, set wecc ngir tawxiid. Waaye nag soppiku gi yenn saay ma ngay am ci gannaaw ba nga juddoo, tàmbale ko ci say ñaari waajur, environnement boobu jóge foofu ci la lay wër, ci environnement ba bay def influence ci yow ak société ba nga nekk. Comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi, kullu mawludin yuladu ala alfitra. Képp kuy judd rek ci fitra googu nga judd, maanaam ci mbindum Yàlla mi nga xam ne dafa set wicc, dara taqu la. Képp ku la bàyyi woon rek na la Yàlla bindee, yow doo def lu dul ne coow ci xam ko ak jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale dara. Waaye nag soppiku gi après lay am. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne laa tabdila li xalqillah. Loolu mënees na si déggee ñaari déggin, maanaam Yàlla subhanahu wa taala ak mbindam dara mënu koo sopp, maanaam fitra googu ñépp noonu la leen bindee, amul lu ko mën a soppi. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy ñu déggee si ak tere, maanaam bu ko soppi. Laa tabdila di ak naf yi boo xam ne lañ sa jublu mooy nahi, maanaam di négation boo xam ne lañ sa jublu mooy tere, ne bul soppi kon mbindum Yàlla subhanahu wa taala. Comme Yàlla subhanahu wa taala dalaa bind nga set wicc ci tawxiid ak wéetal ko, ngelawaay bul soppi mbind mooma, ngelawaay desal ci na la Yàlla bindee woon ak miisaaq, muy la nga signé woon ak kóllëre ga nga façon ne dinga ko jaamu moom kese, moom Yàlla subhanahu wa taala, fële avant ngay judd ci aalamu dar. Dalika diinu alqayim, nee na loola day mooy diineem jujub xocc gii di lislaam. Waaye lu dal lu ëpp ci nit ñi dañoo xamut, walakinna akthara annaasi laa yaalamuun. Lu ëpp ci nit ñi dañoo xamut, ba mooy waral lii am di am. Ba mbind moom nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala noona la bindee doomu aadama yi, soppiku gu bare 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 am si. Dama dema dem sax ba ñu yaakaar ne safaan ba maanaam moo bizarre ci nit ñi, maanaam safaan ba moom la nit ñi miinatul. Nit ñi lañu miin mooy lu wuuteeg diine jooja, ba boo indee diine jooja mu set wicc, ñu mu bizarre ci ñoom, wala ñu ne kii indi na lu bees. Fekk loolay cosaan, loolay ak fitra. Waaye nit dina sori ak fitra, nit dina sori ak fitra ba subhanallah, ba ñu jàpp ne ni ko Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu daan waxee, ba ñu jàpp ne loolu mooy dëgg wala loolu moo war a nekk, fekk du noonu. Mu ne mooy su leen fitna soo xam ne nit dina ci juddu, xale màgg si, mag bi jaaw si, ba buñ ko soppee ñu ne soppi nañ sunna, ba buñ ko soppee ñu ne soppi nañ sunna, fekk du loolay sunna, loolu bidaa la.
Bidaa la boo xam ne judd nga ci, màgg ci, bijjaaw ci, fekk xëñ na fekk nga ci say baay, say maam, ba nit bu ñëwoon tey ne la li ngay wax du noona, nga ne kii diw, diw yow kañ nga judd yow, lii yoon fii, ñun lii lañ xam ñun, yow nga bëgg te ñëw tey naan ñu lii ak lii ak lii. Ci ñaareel laaya ji mu ne wa qawlihi taala wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum addiina fala tamuutunna illa wa antum muslimun, ci ayatul Baqara. Loolu moo doon ndénkaane Ibrahim, maam Ibrahim alayhi salaam. Loolu la dénkoon njabootam, diine jooju muy tawxiid. Nga gis fii dañ fiy tudd diine comme laa ja jiitu woon, te waxoon naa leen diine fii liñ ci jublu ak lislaam dafa am ñaari itlaaq, islaamul aam ak islaam xaas. Kadalika diine fii, diine mboolem yenente Yàlla ma si yónni moo doon tawxiid. Mboolem yenente yi seen diine moo doon tawxiid, ñoo bokk benn diine muy lislaam, lislaamul aam, muy wéetal ko mu Yàlla subhanahu wa taala, bañ koo bokkaaleeg dara. Amul benn yenente bu mësa légaliser shirk wala ne shirk dagan na ci diine. Amul benn diine bu shirk dagan. Ba moo tax bépp diine boo xam ne ngay gis ñooña ña koy diine woo nekk ci ak bokkaale te di ko jiiñ ab yenente, loolu du dëgg. Isa mësta digle shirk, Muusa mësta digle bokkaale, kenn ci yenente yi mësta digal aw nitam ñuy bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Ñoom ñëpp ñoo bokk benn diine. Mu ne diine jooju la Ibrahim dénkoon njabootam ak Yaqub. Ibrahim, Yaqub it moom la dénkoon njabootam. Yaqub sëtu Ibrahim la, ndax Yaqub Isxaqa ko jur, Isxaq Ibrahima ko jur. Waaye comme yenente yu ëpp ci njabootug Yaqub lañ, moo tax ñu koy tuddee Israil. Moom Israil la tudd, mu Yaqub. Ñuy wax njabootam banu Israil. Banu Israil mooy njabootug Yaqub, moom moo doon Israil ci seen làkk ñoom, ci seen làkk al ibriya. Comme yenente yu bari ci ak njabootam lañ bokk, moo tax Yàlla cité ko fii moom it ne loolu la dénkoon njabootam, comme ni ko Ibrahim dénkee njabootam. Lan lañ leen daan wax? Dañ daan wax naan: yaa baniya inna Allaha astafa lakum ddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Dañ daan dajale seen njaboot. Même Yaqub mii ni ko Yàlla subhanahu wa taala nettalee fii ci laayaat yi ci Baqara, bi mu demee bay génn àddina, dajale aw njabootam ne leen: samay doom, ngeen la waay bu kenn ci yéen faatu lu dul na nekk ci diine ji, te mooy jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala, ci wéetal ko. Bu kenn faatu ci yéen lu dul ci loolu lay faatu. Na ngeen fexe, maanaam na ngeen fexe nekk ci diine jooja ba keroog ngeen di faatu. Bu leen dara jaral ngeen bàyyi diine jooja. Kon mboolem yenente yi loola lañ daan dénk seen njaboot, muy at tawxid ak wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Ci ñetteel laaya ji mu ne wa qawlihi taala: thumma awxayna ilayka an ittabic millata Ibrahima xanifa wa ma kaana min almushrikin. Te mooy lañ ñu joon sànq ne loola it la Yàlla subhanahu wa taala digal yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ne na jaar ci yoonu Ibrahim, yoon woowu diina jooj di diinay maamam. Muy ñëwee ci xadis ba sa topp, wa ana waliyi minhum abi Ibrahim. Ibrahim maamam la, baayam la. Ñu ne bàyyi ci arab fii liñ ci jublu mooy maamam la, ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam boo toppee ay maamam, boo limee 20 maam, 20 maam ak benn ba di nga yegg ci Adnaan. Te Adnaan moom lañ lay wax ne min waladi Ismail, ci njabootu Ismail la bokk. Te Ismail Ibrahima ko jur. Moo tax ba ko Yàlla subhanahu wa taala mayee doom, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina, mu julli fajar Ne saxaaba yi: biig de Yàlla subhanahu wa taala may na ma doom, tudde naa ko sama baay ba Ibrahim, tudde naa ko sama baay ba Ibrahim. Ibrahim maamam la. Ibrahim mooma la Yàlla subhanahu wa taala digal yenente bi na jaar ci yoonam. Thumma awxaynaa ilayka, lii la ko Yàlla waxyu, an ittabi millata Ibrahima xanifa. Ndigal la, maanaam na nga topp yoonu Ibrahim mooma, te muy yoonu tawxid, xanifan, jub xocc ci yoon woowa, mooy mboolem luy bokkaale. Wa ma kaana min almushrikin, te Ibrahim mësta bokk ci bokkaalekat yi, bal moo doon imaamul muwaxidin, mooy kenn ki nga xam ne ci jamonoom dafa taxawoon temm moom képp nag, moom kot, ñi ko wër ñépp di bokkaale, ba ci baayam bi ko jur, ba ci baayam bi ko jur. Mu taxaw dëgër ci ndigal li ko Yàlla subhanahu wa taala jox ak diine ji ko Yàlla subhanahu wa taala sant, muy diine tawxid, wala jàmmarloog ñooñu ñépp. Société bi yépp nekk ci bokkaale, nuur si, maanaam sori si lool, dara gënu koo metti. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala def ko ab soppeem, xalilullah, ndax taxawaayam bu matoon sëkk ci lii di tawxid. Loola nag la Yàlla subhanahu wa taala digal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na jaar ci yoon woowa, bal mboolem jullit ñi, ni ko Yàlla subhanahu wa taala digale Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fii, noonu la jeneen aaya waxee ne: wattabi'u millata Ibrahima xanifa, ci Ali Imran. Wattabi'u, loolu ndigal la. Fii mu ne ko an ittabi millata Ibrahim. Foofa mu ne ñu na ngeen topp yoonu Ibrahim, te moo doon yoonu tawxid, yoonu wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala, te mësta bokk ci bokkaalekat yi moom Ibrahim, bal ku leen sori woon la. Moo tax ci xadis bi mu si teg mu ne: wa an Ibni Mas'ud radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna likulli nabiyyin wulaatan min annabiyyin, wa ana waliyyi minhum abi Ibrahim wa xalilu rabbi. Thumma qara'a: inna awla nnaasi bi Ibrahima lalladina ittabacuuhu wa hada annabiyu walladina aamanuu wallahu waliyu almuminin. Rawahu Tirmidi. Ci xadis bi nga xam ne alimaamu Tirmidi rahimahullahu taala solo na ko, mu di xadis bu wér. Alallaamatu Alalbaniyu rahimahullahu taala wéral ko. Abdullah ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu nettali ko ci saxaaba yi, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni amul kenn ci yonente yi lu dul ne amoon na ay péete, maanaam yonente bu si nekk am na péete ci yonente yi yi ko jiitu woon, koo xam ne mooy sa péete, moom nga féetewoo. Mu ne: wa ana waliyyi minhum abi Ibrahim. Man nag sama péete ci yonente yi ma jiitu woon mooy sama baay ba di sama maam Ibrahim, wa xalilu rabbi, di soppey sama borom. Moom Ibrahim moom laa féetewoo, Ibrahim laa féetewoo. Ci la jàngee laaya ja la Yàlla subhanahu wa taala wax ci Baqara: inna awla nnaasi bi Ibrahima lalladina ittabauhu wa hada annabi. Ndax yahud yi ak nasaraan yi ñoom ñëpp ku ci nekk dañ doon xëccu di askanoo Ibrahim, naan Ibrahim ci seenu yoon la nekkoon. Yahud yi ne Ibrahim ci seen diine la nekkoon, nasaraan si ne Ibrahim ci seen diine la nekkoon. En général nag nit ñi ku ñu xëccoo rek kooku moom. Kon Ibrahim ci yoon la, ñoom ñëpp dëppoo nañ ne Ibrahim moom ci yoon la nekkoon, ci dëgg la nekkoon, ba ñu koy askanoo. Yàlla nag weddi leen ne Ibrahim mësta nekk seenu yoon. Ma kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifa.
Musliman wa ma kaana min al mushrikin. Ibrahim mësta nekk ab juif, mësta nekk ab nasaraan, waaye lan la woon? Ci ak xanifiya la nekkoon, mooy diine tawxid, mësta bokk ci bokkaalekat yi. Ci gannaaw gi la leen Yàlla subhanahu wa taala wax ne xam ngeen kan moo gën a yey ci Ibrahim, kan moo gën a yey ci askanawoo ci Ibrahim ak féetewoo ak Ibrahim? Mooy ñi gëm ak yenente bii nga xam ne ci diineem la nekk. Mu ne inna awla nnaasi bi Ibrahim, ki gën a yey ci Ibrahim ci nit ñi, lalladina tabauhu, mooy ña ko topp. Yow booy askanoo ci nit, na fekk ne danga koo topp, waaye di askanoo moom nii rek ci làmmiñ doyul, bal tekkiwul dara. Naan dama bëgg yenente bi sallallahu alayhi wasallam te doo ko topp, di askanal sa bopp ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam te doo ko topp, yow bëggoo ko. Kadalika Ibrahim, ka gën a yey ci moom mooy ña ko topp. Mu ne wa haada annabiyu, ak yenente bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, walladina amanu, ak ñi nga xam ne ñoo gëm, ndax ñoom ñoo jaar ci yoonam. Te Yàlla nag subhanahu wa taala mooy péete ñi gëm, wallahu waliyul muminin. Yàlla subhanahu wa taala mooy péete ñi gëm, maanaam moo féete ak ñoom, ànd ak ñoom ci àndandoo dimbali leen ak jox leen ndam saa su ne ak yëkkati leen, moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon xadiis bi dafay dëggal la jiitu woon ci ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko Yàlla subhanahu wa taala digal ci mu jaar ci yoonu Ibrahim, ci loola la nekkoon, diine jooju la nekkoon, muy diiney tawxid, diiney lislaam. Kon diiney tawxid la, diiney wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Na Ibrahim meloon ci tawxid, ci dëgër sa, noona la jullit bu nekk war a mel ci tawxid. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala dañu koy nettali ci lu bari ci Alquran, dañ ciy jox ay exemple ba nit ki lépp loo mën a dund tey sa diggante nit ñeeg mbokk yi la gën a jegeeg. Ibrahim dund na lool, mu laa leen junj léegi, mu nekk kenn cundung ci société boo xam ne fees dell ak bokkaal, ay xërëm, bal baayam bi ko jur ba nañ ko bëggoon a lakk benn yoon, la taal ko mu jeex, taal ko, ndax nee nañ dafa dem seen Yàlla yi gor ko, dafa gor seen Yàlla yi. Ñu ñëw fekk seen Yàlla yi lañu tuddee Yàlla ñoom yëpp, ñu semmiñ ko ba jël semmiñ ba wekk ko ci ba gën a rëy ci ñoom seen xërëm yooyu noonu. Ñu ne waaw, kan moo def lii? Am ko ne ah, am na kuñ doon dégg saa su ne mu ñuy menacé, kooku la muy menacé suñu Yàlla yi, Yàlla yi ñuy menacé. Ñu naan fatan yadkuruhum yuqaal lahu Ibrahim, kooku ñu naan Ibrahim kooka la, ndax moo ko doon wax. Ñu ne kon indi leen fa tubi, ñu indi ko ne ko waaw Ibrahim, yow sunu Yàlla yi yaa leen gor. Mu ne leen ponkal mi taxaw moo leen gor, kii gàddu semmiñ bi, kabiruhum hada, laaj leen ko, laaj leen ponkal mi taxaw yor semmiñ bi, mooy Yàlla bi si gënoon a rëy. Ñu ne ko Ibrahim, xam nga ni ñii duñu wax. Ak comme duñu wax nag, mu ne leen comme duñu wax, naka ngeen leen di jaamoo? Ñu xam ne loola wax dëgg fa Yàlla dëppool ak xel doomu aadama. Xelam dema dema dem ba moom ci jëmmi boppam mooy dem gis garab, daaneel garab gi, yett ko, taxawal ko, lu si nekk moo ko si def, di ko fomp, bu seeree sax moo koy fomp, wëlbati di ko jaam, wëlbatiku di ko jaam. Loolu dëppool ak am xel. Noonu la amoon si jamonoy saxaaba yi, am na saxaaba yi ko xam loolu moo ko tuubloo. Ay doomam bi ñu bëggee mu tuub, ni ñu ko def mooy dañuy bàyyi ba guddi, Xërëmam boobu mu ne yor ci kër gi di ko jaam bis bu nekk, moom la ñuy daaneel, diri ko ba ci mbalit ma, bàyyi ko foofu. Bu xëyee da koy wër a wër a wër bay bëgg rek, Yàlla boo xam ne da koy wër. Bu ko wëree ba sa mbalit ma, ñëw defaraat ko ba mu jekk, parfum waat ko, ni ko xawma ku la def li waaye. Bu guddi jotaatee xale yi defaat noonu, ñu koy def di ko def ba moom si waxam moom mujj tàyyi ci Yàlla boo xam ne yaa koy défendre yow. Te jour boobu daa fekk sax till yi saw ko, yamuñu rek sànni ko ci sën ba de, till yi dañ koo saw. Rabbun yabulu thu'labaanu bi ra'sihi. Mu ne Yàlla boo xam ne yow ay till ñooy ñëw di la saw, yow mënu. Dernière fois bi dana ko boo mënta défendre sa bopp, man mënatuluma la dara, sonn na. Si la tuubee nag, génn ci caaxaan yooyu, xam ne yanuwul maanaam. Yow kooku nan la léegi, yow kooku lu mu def yow yaa ko def la, mënulul boppam dara. Ibrahim ne leen lii du wax, du wax, naka ngeen koy jaamoo? Bi ñu delloo xam ne wax dëgg fa li dafa wax, waaye comme ñoom topp nañ seen kii, ñu ne faw Ibrahim mi ñu wutal ko pexe. Si lañ nee na dañ koy lakk, gas seen kàmb gu rëy googa, def si sawara ne dañ ko si sànni. Yàlla subhanahu wa taala sàmm ko si seeni pexe, génnewaat ko muy dox. Sawara soosa amul lenn lu mu lakk ci moom. Qulna ya naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yaakaaroon nañ ne lakk na ba nekk dóom, ndax taaloon nañ sawara soo xam ne ñoom sax mënuñu koo jege. Pour ñu sànni si Ibrahim, genre kii lañ jël njoowaan taxaw fële, nguufaan ko sànni ko mu dugg. Ñu ne jeex na. Ba sawara sa lakka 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 ba jeex, mu génn di dox. Ñu xam ne kii mënuñu ci moom dara. Te boo ànd ak Yàlla subhanahu wa taala, loolu ak misaal la. Kon société bi yépp buñ mànkoo woon nekk ci ak neen, yow nga nekk ci dëgg, ànd ak Yàlla subhanahu wa taala, wéralal sa pas-pas ci borom bi tabaraka wa taala, xam ne mooy ki lay sàmm. Seeni pexe, seeni pexe mënul ci yow dara, te Yàlla subhanahu wa taala ànd ci. Ndax en général loolu lañ lay menacé ñoom. Yeneen tey jaar nañ ci loolu, ñoom Shuayb ak ñoom, bu ñu waxaan ñu ne toogal foofu di wax rek, suñu Yàlla yi dinañ la def nangam, wala ñu dem ci seeni xarga fuufa yu mel, wala tey ñu menacé la seen affaire mystique yi ñuy def ak yooyu, da nga jàpp ne yow loolu da nga ko war a tiit wala da nga ko war a ragal wala mën nañ la saa jekku. Loolu waroo koo def sax sa xel. Lu dul Yàlla subhanahu wa taala neen la, mënaluñ la dara. Lu dul Yàlla subhanahu wa taala ànd dogal ko ci yow mënta nekk. Kon kooku mooy Ibrahim alayhi salaam, kooku la Yàlla subhanahu wa taala digle nañ jaar ci yoonam, digal ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, digal ko mboolem jullit ñi nañ jaar ci yoonam ci tawxid ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Mu teg ci xadis Abi Hurayra, mu ne: wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha la yanzuru ila ajsaamikum wala ila amwaalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'maalikum. Xadis boo xam ne Imam Muslim rahimahullahu taala solo na ko. Mu di xadis bu wér, dootu ne ci Muslim danga ko fekkee, la yanzuru ila suwarikum, ila suwarikum wala ila amwalikum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi ne Borom bi tabaraka wa taala day du xool seenu yaram, seen melokaan du ko xool, du xool seen alal, xoolul ci yéen alal, xoolul ci yéen melokaan, waaye li muy xool ci yéen mooy seen xol yi ak seen jëf yi. Maanaam li am solo ci doomu aadama bi mooy xolam ak jëfam, jëmmam ak melokaanam na mu mel ak alalam, ndax ku am alal la wala ku ñàkkal, loola Yàlla subhanahu wa taala xoolul lool, ndax loola du jëfi doomu aadama bi. Ak doomu aadama bi du moom mooy jox boppam image ba mu am.
Yàlla subhanahu wa taala koy bind, jox ko melokaan wa mu yor. Boo gàttee ku la gàttulu, boo njoolee ku la njool, da nga ne tey tey faw ma njool. Kadalika alal, du yow yaa jox sa bopp alal, Yàlla subhanahu wa taala mooy wërsëgalaate. Ak loo muus muus muus, loo mën mën liggéey, du dangaa muus de wala dangaa mën a liggéey moo tax nga am lii nga am de. Déedéet, loolu du ci ak muus, du ci ak comme ni ko Qaaruun ak ñooñ daan waxee ba Yàlla boole ak seen alal mbugal leen. Déedéet, Yàllaa ko dogal ci yow. Am na ñu la gën a muus fuuf, ñoo la gën a ñàkk. Kon comme loola mbiru Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla du ko xool ci doomu aadama bi, waaye lan lay xool ci doomu aadama bi? Nee na xolam ak jëfam. Xol ba lan moo sa nekk ak ay jëfam moom doomu aadama bi, ba moo waral xol booba doomu aadama bi war a góorgóorlu ci laabal ko. Li tax borom téere bi indi xadis bi fii mooy xol booba mooy barabu wéetal gi muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, li ñuy tuddee ak tawxiid. Ci xol booba lay balloo, xol booba lay sax. La jiitu ci nit ki la muy laabalee xolam mooy at tawxiid, mooy fexe xol boobu mu set wicc, sell, te Yàlla subhanahu wa taala rekk tax, du jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mbooleem jaamu Yàllay xol yi mu góorgóorlu si, moo xam ci bëgg Yàlla subhanahu wa taala, mbaa ragal ko la, mbaa wakkirlu ci moom la, mbaa yaakaar ko, ak mbooleem jaamu Yàllay xol yi mu góorgóorlu moom doomu aadama bi ba loola mu saxal ko ci xolam, wéral ko si. Bu jógee ci xol ba, jëfi cër yi, ndax it jëf yi ci la bokk. Moo tax mu ne fii ila qulubikum wa amalikum. Mbir yi du xol bi rek, waaye xol bi sax la see nekk mooy reflété ci jëf yi. Wuuteeg li ñenn ñi di wax, nga gis ko muy def naka su dul noona, nga nasixa ko, nga laaye ko biir wala nga dénk ko, mu ne laa xol bi Yàlla xol lay fay. Xol moo am solo, Yàlla xol lay fay. Te xol bi la sa nekk mooy feeñ ci cër yi. La sa nekk loolu layu kii la rek, layu seytaan la. Ndax yow mënoo ubbi xolam gis ko. Moom la salaf daan wax ne li ñu mën a gis ci yow mooy say jëf. Sa jëf yooyu nag mooy tegtale la nekk sa xol bi. Yow li ñu wan ci say jëf, loolu mooy wane loolu moo nekk sa xol bi. Li nga wane ci ay jëf, loolu mooy tegtale la nekk sa xol bi. Kon bu fekkee sa xol bi wéral nga ko, def ci pas-pas bu wér, di wéetal Yàlla subhanahu wa taala, loolu dafa war a feeñ ci say jëf, dafay feeñ ci say jëf. Noona ñu ko waxee ci pas-pas, noona lañ koy waxee ci mboolem jikko yi. Bu fekkee ay jikko yu rafet la nit ki tàggat boppam ci xolam, ba xol booba laab, set wicc, mu saxal ci mboolem jikko yu rafet yi, loolu mooy reflété ci ay jëflanteem ak mbindeef yi, jëflanteem ak mbindeef yi. Kon loolu la Yàlla subhanahu wa taala di xool ci doomu aadama bi. Loolu la borom bi tabaraka wa taala di xool, nee na ci doomu aadama, maanaam loolu lay considéré, mais pas ay melokaan wala diw de moo fi gën a rafet wala moo fi ëpp alal, déedéet. Moo tax ci beneen xadis ba mu ne: rubba ash'atha aghbar law aqsama ala Allahi la abarra. Ci beneen riwaaya mu ne: rubba ash'atha aghbar matrudin ala al abwaab law aqsama ala Allahi la abarra. Mu ne bariwaat na, maanaam ci beneen riwaaya mu ne: inna min ibadillahi, am na si jaamu Yàlla yi, am na si jaamu Yàlla yi ñoo xam ne, mu ne danga koy gis nii ci melokaanam, ash'ath, kawar ga tasaaro baram, aghbar, Mu poussière, ah, tànk yaa nga weex tàll, ah. Waaye noonu nga ko gisee noonu mu mel ni ku doyadi ci nit ñi. Ba nee na sax ci beneen riwaaya madfuin, fu mu sàkku ay relation wala ni ay intervention wala duñ ko sax faale, duñ ko sax faale, duñ ko considéré. Te pourtant nee na kooka lu mu waat, lu mu waat Yàlla def ko. Law aqsama ala Allahi la abar. Maanaam ku ragal Yàlla la, ku jege Yàlla la ci xolam, ku Yàlla subhanahu wa taala bëgg la, ba kooko lu mu waat ci Yàlla, Yàlla def ko. Lu mu waat ci Yàlla, Yàlla def ko. Te pourtant boo ko xoolee ak nit ñi, nit ñi moom jàppewuñ ko ku am solo, ah. Nit ñi jàppewuñ ko ku am solo, dañoo jàpp ne kii la rek, kuy dox nii rek, amul benn kii, kooku amul benn kii société bi wala amul njëriñ. Te Yàlla ala aks, yaani mbir mi du lool. Dafa am ñaari wàll. Moom digganteem ak boroom tabaraka wa taala, fekk xol ba ma nga set wicc, ma nga sell ci digganteem ak boroom tabaraka wa taala. Mi ngi koy jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala ba am wàccuwaay woowa ci Yàlla subhanahu wa taala. Donte ne yitte woowul li ñuy tuddee mazharam, ni ko nit ñi di gisee ci melokaanam ak yu demee noona. Kon loola du mooy miqyaas bi, maanaam miyaar bi ak nattukaay bi du ci alal, du ci melokaani, waaye ndekete ci xol yi la ak ci jëf yi, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis bi, xadis Abi Hurayra, ne Yàlla subhanahu wa taala du xool si ñun suñuy melokaan wala suñuy alal, waaye li muy xool si ñun mooy suñuy xol ak suñuy jëf. Di taxaw foofa. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.